Bu bees da ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Léegi nag dama leen bëgg a wax Papa Laay fi ñu jaar. Papa Laay day ñëw ci kër gi, Ndongo Njaay moo ma boole moom, Ndongo euro, Ndongo muy wecci waate nii ci euro moo ma boole Papa Laay. Ma yërëm ko, Papa Laay na amul fu mu lekkee, sëram la nekkaloon, sëram dafa gaañu. Lu dëgg. Ma daal di ñëw muy añ si ci kër gi, di fi lekkee, di fi naanee. Papa Laay ne ma dama bëgg a jaay ay t-shirt, ma jox ko ay t-shirt, wàññil ko ko à 4000, muy jaayee 6000. Bi ma ko joxee t-shirt yi, Papa Laay di jaay, remboursé ma, déggal, versé 25 000. Mu ne ci koor gi jot, ndeysaan, mu ne ma dama bëggoon jaay beñe parce que man traiteur laa, loolu laa xam. Ma ne ko amul problème, naa la si jàppale. Mu ne ma dama bëgg nga lebal ma 200 000. Imagine nga lebal nit 200 000 ba pare teg ko sa biir kër mu laqee fa beñe, ak ku ne xam na ne xetu beñe ni mu mel. Ma jël Papa Laay lebal ko 200 000, mu laq beñe jaay, balaa muy fay 200 000 weccet yooyu rek, c'était tout un problème. Ma ne garaawul, amul problème. Bi may tukki di dem Russie, ma am fa foire, beneen téléphone foire bi mu ngi woon ci man, ñetti téléphone laa yoroon. Mu ne ma bàyyi ma téyel la téléphone yi di la wuyul. Ma ne ko amul problème. Boobu ñu ngi nekk ci wàccaayu foire bi, di waaj foire bi, gars yi commencé inscrire. Ma ne ko ku inscrire da ngay dem versel ma ko ci banque bi, jox ko kotu banque bi, mu dem di ma ko versel. Banque bi fii la rek, da ngay jéggi dem versel ko. Papa Laay jël xaalis bi di verser chaque jour, daf may dem di ma verser ay 2 millions, 1 million, affaire yooyu. Ba mës na ma verser sax 5 millions. Xam nga kooku danga naan amul problème, mu ngi ñëw sa kër. Bi ma demee Russie, Papa Laay ndekete mu ngi jël xaalis bi di wax nit ñi dugalal leen ma gaaw ci compte Wave bi, parce que dabaay dafay kii, dafay boucler. Ba lii nii, ñi bokk ci foire boobu musuma leen ko nettali, musuma leen wax ni dañ leen a arnaqué. Te foire boobu dama dem naa ba benn instant dama ko stand by, parce que dëkk bi xooloon naa ne neexul, xaalis amul. Ma ne su ma tëggee foire ci été bii du neex parce que xaalis amul. Ma daal di bi ma ñibbisi, balaa may ñibbisi, ma ne ko xam naa Papa Laay dañuy mujj arrêté foire bi, parce que man nii ma gisee réew mi xaalis amul te dëkk bi neexul, kon léegi xam naa nañ ko stand by. Nekkate boobu moom mi ngi woon nit ñi pour nit ñi di ko gën a xam. Nga nit ñi numéro boobu la ñuy woote mooy 690 07 07, parce que xam nañu sama numéro, te ñi bokk ci numéro bi yëpp, ñi bokk ci foire bi yëpp, numéro boobu dañ ko yor. Donc moom la ñuy versé xaalis bi ci Wave bi, mu dajale xaalis boobu yëpp nag ci Wave bi. Bi ma ñibbisee, Papa Laay damaa wàcc ci vol bi vendredi le 30 mai, moo ma njëkk a woo, xaw ma le 29, moo ma njëkk a woo ne ma dangaa wàcc? Ma ne ko wàcc naa. Mu ne ma waa maa ngi ñëw sa kër. Mu ñëw, ma sonn, xam nga tamit boo sonnee da ngay ñëw tëdd. Ma woo ko ne ko ana xaalis? Mu ne ma jël naa, am na xaalis yu ma jël, maa ngi ko dénk Ndongo. Comme Ndongo moom sama homme de confiance la, koo xam ne dama koy dénk ay 40 millions, kon xam nga kooku wóolu nga ko. Ma ne Ndongo ana xaalis? Ndongo ne ma xaalis baa ngi ak man. Léegi bi mu xëyee ci samedi bi di ma laaj sama sërica, moom Papa Laay indil naa ko sërica, indil ko daal, may ko. Moo sama doom bu góor laa ndiroole dàll yi, may leen ko. Ma Papa Laay laaj ma sërica, ma jox ko sëricaam, ne ko ñëwal ñu def calcul. Ñu def calcul, toog mu nekk 2 millions et quelque ci li ma calculé de. Ma ne ko léegi bu lëndee nga jël xaalis bi nga dem verser ko banque. Mu ne ma d'accord. Loolu c'était le samedi. Dimanche, lundi, man damay sonn, ma noppalu. Lundi ma yeewu woo ko, mu ne ma maa ngi nii di dem ci banque bi. Ma toog ba ay 16 heures, gisuma banque bi, sama loo versé dafay sonné sama téléphone, gisuma mu def accusé. Ma ne ma waa man jotuma dara, xaar ma waa Papa Laay. Papa Laay ne ma maa ngi ci banque ba tey. Comme banque bi des fois da ngay toog ba ay 5 heures doo versé. Après ma fàtte ba ay 18 heures, ma ne waa man Papa Laay moom versé wul di. Ma woo ko, jotuma ko, ma woowaat ko, jotuma ko. Kookal la? Ma woowaat ko, jotuma ko, ma insisté, jotuma ko. Ci laa woo Ndongo, laaj ko. Ndongo ne ma mais Papa Laay jox naa ko xaalis bi depuis vendredi. Ma ne ko vendredi? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ok, d'accord. Papa Laay de boobu ba tey kiiwul. Mu ne ma moom 900 000 sax la ma dénkoon. Ma ne ko d'accord. Papa Laay mi ngi ma war a jox 2 millions et quelque ci li ma calculé woon jamono boobu. Ñuy woo Papa Laay, Papa Laay jotul. Ndongo woo ko ay 23 heures, mu ne ko maa ngi Ngor, maa ngi ñëw. Comme xamoon nañ benn sëram, ñu woo sër bi. Bi ñu woowee sër bi, jotuñu Papa Laay. Sër bi nañu Papa Laay de nekku fi, dafa sama kër la nekkoon mais génn na. Nekk na boobu Papa Laay mi ngi waaj ay bagages am pour daw dem Maroc. Du tëxet de, génn leen ci loolu, ay dangaa tëxet. Man duma nit ku bëgge. Allo Zal, yegg nga ko. Nekkate boobu ci guddi gi dal na ay bagaasam, daa di dem, daa di daw dem Maroc.
Léegi nag man jàppoon naa ne 2 millions la. Léegi bi ma arrêté foire bi, am ñoo xamante ne ñu ne ñoom mënuñu xaar déwén, naa leen delloo seen xaalis. Léegi ñi may delloo ci par la suite laa xam ne ñoom ku ci nekk ma ne avance bi nga joxe woon 200 000 yi, xam nga ne ma non non, man joxe naa li ci des. Léegi loolu moo indi 3 millions yi. Loolu moo tax affaire bi ma 3 millions, mais bi ñuy calculer 2 millions la woon. Papa Laay woowu ma, woowu ma, woowu ma, woowu ma ba keroog bi ma ko defee vidéo dugal ko ci la ma Papa Laay woo ne ma waaw, dangaa yàqamti rek, wante man dama la doon indi sa xaalis. Ma ne ko ah bon, damaa yàqamti, musuma indi sa, dama la doon indi sa xaalis, j'ai pas compris. Mu ne ma waaw, man dama la doon fay sa xaalis. Ma ne ko waaye yow danga may fay sama xaalis, dangaa jël sama xaalis daw ak moom dem Maroc toog, ma toog ba heure bi nga ne damaa yàqamti, dama doon fay sama xaalis. Ma ne ko waaye yow doo dina la coûter cher, yow nga fay ma di nga am lu la naqari, nga ñàkk maa fay di nga am la sa àdduna dootul baax, ndax yow dinaa la taf fépp. Dem leen nag ngeen dagg lii ma wax, ngeen jël photo Papa Laay, mu ngi ci sama biir story TikTok bi, di ngeen ko gis. Papa Laay bi ma ko dugalee la may doog a woo ne ma dangaa yàqamti waaye dama la doon fay sa xaalis. Ma ne ko man ban Sénégal laa nekk, damaa yàqamti, dama la doon fay sa xaalis, loolu waxu nit la. Barki Demba Ndiaye bi ko nog bi ma demee ci ñoom nogay ñu liveal ko, nogay wax, xam nga affaire bi gën a def bruit, mu paas ma benn waay, waa ji nee na daf ci waslu àq woo ma. Ma ne ko sëñ bi dangaa xam Papa Laay? Mu ne ma déedéet, man Angleterre laa jóge, dama fee ñëw Maroc nii rek ma ànd ak man, waaye dama wan ni nit ku baax la. Yow mi naan 3 millions du xaalis, demal nga liggéey 3 millions fi réew mi toll. Waaw, am na ko bind ku tudd Sénégal nee na 3 millions du xaalis, daf ma ko leboon. Waaw, bu Yàlla baaxee dina ma fay, waaye Yàlla baax na, comme daf maa leboon moom dina fay ar par A ou par B wala deram dina yàqu. Man soxlaatuma 3 millions, mais Papa Laay du am jàmm, parce que xam nga comme nee ngeen 3 millions du dara, dinaa ko def loo xamante ne moom dootul am jàmm, ndax faa bu ma xëyee dinaa dugal Papa Laay ci réseau yi. Bàyyi leen ñu naan 3 millions du xaalis ci jamono ji ñu toll, nit ñi di ñaan ay 10 000 ak 200 000. Waa ji bi ma woowee dina ne day faral Papa Laay noonu naan waaw xale bi ku baax la nanga. Ma ne ko sëñ bi, ma ne ko maytul yow Maroc googu nga ñëw nga am fa problème ndax Papa Laay, ndax Papa Laay kanamam gi boo ko gisee danga naan dafa yaru, dafa baax, danga koy yërëm bëgg ko, mais Papa Laay a gën a foo ci àddina. Boo moytu nag mu indil la Maroc. Waa ji ne ma problème Maroc, waa ji ne ma nga ne lan? Ma ne ko Papa Laay li mu def yëpp ba ma la ko expliqué, damaa expliqué waa ji ba waa ji sànni téléphone bi. Ah kon Papa Laay du am jàmm. Saa bu ma yeewoo dama koy publier. Waa ji ko doon jëlal défense, dama ko expliqué, wax ko fi ma jaar ak Papa Laay, yërmande bi ma amoon ci moom te Yàlla rek tax. Ma ne waa ji, ma ne ko noonu nga ko gisee miix sedd la, boo moytul nag dina dugg supermarché sàcc. Te li gën a metti waxuma leen ko de, Papa Laay daa dem ba Maroc di jël ka sama kotu carte bi ma ko daan yónnee, di ci nee na da ciy jéem a dóor pour jënd ci supermarché yi. Xam nga affaire bi day affiché sama téléphone. Ma dem porté ko ci 5 police yu bokkul fii ci Sénégal déjà, toog di xaar. Dem consulat Maroc woote fa, porté ko plainte. Déggoo leen ma de, Papa Laay moom bu waree génn du génn Maroc, du dugg Sénégal. Papa Laay mi ngi ci ay xat-xat jafe-jafe yoo xamante ne ci àddinaam dina ne moom bu yëgoon xaalisu dabbaay du ma ko lekk, parce que sama xaalis lekk lu wul, dama ko liggéey ñàkk ko normal, man du ma triande nit. Te gis nga ñooñu bokkoon ci foire bi, barki salaatul faatiha amul kenn ku ci yëg ne arnaqué nañ ma. 15 personnes ñoo bàyyi parce que nee nañ mënuñu xaar déwén. Dama leen a remboursé seen xaalis, dama leen bindal chèque, ñu dem ci banque ba jëli seen xaalis. Ñu ngi may dégg, képp ku nekkoon ci foire boobu duggal nga wax, amul kenn ku ma xaarloo. Tu me dis mon argent, je te donne ton argent, parce que damaa naqari deret. Man du ma tooñ, man du ma tooñ. Man sama àddina lan la li ma gën a bañ mooy tooñ. Man du ma tooñ, man sama àdduna, sama life du ma tooñ, parce que damaa naqari deret te damaa gaaw a gis sama bopp. Ku ma laaj. Waaye xoolal kii naa ma à quand le mariage, ndeysaan wéroo leen nag. Ah du may ngeen ma fi jëkkër ba pare kay, bu leen laaj mariage bi, comme yéen gis ngeen ma vidéo ak nit rek ngeen ne sama jëkkër bi daa dem loqati photo jàmbur ñëw teg. Séeri Ablaye Ndiaye maa ngi nii toog. Zeyna xam naa bëgg nga ay wax, nee na ma maa ngi Maroc ba tane ma ak Papa Laay. Léegi nag dama leen bëgg a wax Papa Laay fi ñu jaar